Na metti foo ko takk rek metti na, metti waay ba dem na fa. Ndax boo gisee golf bi ni mel, nga xam ne accident bi metti na. Waaye nag ci njàmbaaru ko askanu Sénégal, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ci yem ak nit ñi nga xam ne mbaax gi nga xam ne moom la sénégalais baax, buñ ci yemee rek dañuy def le tout fexe ba ñi nga xam ne loru nañ ñu génnee leen.
Kon yéen ba ngeen ñëwee ba léegi yéen a ngi woo sapeur pompier waaye.
Ñun bi ñëwee woo nañ sapeur pompier, ndax man woo naa sapeur jot leen, ñu ne ñu ngi ñëw, dañoo nekk ci ay liggéey rek. Ginnaaw Ñii yàgg nañ fi, ndax ñii am na pour l'instant ñii am nañ fi 5 heures de temps, ñii am na war nañ fi am 5 heures de temps.
ñaata temps la temps bi?
Ndax man mii di wax ak yow am naa fi daanaka 3 heures de temps, ndax man ma yaakaar naa maa ngi fi ak si 10 heures la fi ak si fii.
Ndax ambulance yi am na ñu ñëw ci évacuer wala ñoom demaguñ fenn évacuer?
Ñoom demaguñ fenn. Ndax ambulance yi benn fi jaar ñu arrêté ko, waaye dane dafa yëpp ay bagages, ay garab yu jëm Xelkom. Munta léegi lim man mooy mu wàcc xool leen ñi nga xam ne dañoo yor blessé grave, bu leen mënee faj mu faj leen. Waaye bi mu wàccee xool daal, daa xool rek daal di dem, taal oto bi daal di dem. Léegi nag Yàlla dogal na ñii yéex nañoo ñëw, waaye nag it yéex nañoo ñëw, waaye jàmbaar lañ. Ndax biñ ñëwee bari waa na ñu doon nàcc, li fi jiitu ci askan wi fexe woon nañ ba takk nàcc nàcc yi ba nga xam ne nàcc nàcc yi arrêté na. Waaye bi ñuy ñëwee ñoom def nañ ci wax dëgg Yàlla liggéey bu mucc ayib. Ko ja bari na ñoo xam ne nii xool nañ seen suukar fa ba xam normal na am normalul. Bari na ñoo xam ne nii xamoon nañ, fexe nañ bañ ximiliku. Te askanu Sénégal, askan weet ñi nga xam ne jiitu nañ fi ñoom it bari nañu xamoon, fexe nañ bañ ximiliku. Lenn képp la, Xelkom foo mën a jógee ci àdduna bi, boo agsee Touba ak wala boo jaarewoo Touba, Xelkom soriwul, Xelkom soriwul, Xelkom soriwul. Te tëli bi neexul, tëli bi xat na, te ñiy jógandoo bari nañ, te vitesse bi bari na, camion yi li ñuy daw ëpp na, oto yu ndaw yi li ñuy daw ëpp na, moto yi li ñuy daw ëpp na. Kenn te lii du benn yoon, du ñaari yoon lay am. Tey te li ma xam ne moom lay lancé daal, suñu sapeur pompier wax dëgg Yàlla war nañoo gën a jegewaat askan wi, di lancer appel état mu jàppale askan wi, ndax diggante fii ak Touba sore na, amul benn sapeur fii daanaka loo sori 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 bu jëyee amee Touba doo nga fi mën a ñëw intervenir wala lu mel ne Kaffrine. Waaye bu loolu amul day metti.
Ba événement yu mel nii ñuy def ay bâche daal ci yoon yeeg yooyu ay bâche.
D'accord, di def ay bâche, bu ko defee bu jëyee amee ñu gaaw ñëw, ñu gaaw ñëw. Wax dëgg Yàlla nag suñ am na benn sapeur boo xam ne ni romb na fi, jàpp na ci liggéey bi bu baax, yombalal na liggéey bi, nit ñi jàppale ko, mu fexe ba defar nit ñi. Ndax it tey nit bu sogee mënoo jékki-jékki rek ñëw yëkkati ko, ndax dafa am aw yoon, dafa am aw yoon. Moom it bi mu ñëwee wax dëgg Yàlla mag la, waaye jàpp na ci fexe ba ñëpp génn, fexe ba kenn ku nekk nuñ la war a tëralee mu tërale la ko.
Jërëjëf.
Daal xam naa daal moom sant rek, sant rek nag lañ mën a def, ndax Yàlla moom bëri na sutura, ndax li lu mënoon naa gën a garaaw. Léegi nag li nga xam ne moo ci des, ambulance yi dañoo mënta yóbbu ñëpp, waaye waxtaan nañoo ak waxtaan naa ak médecin chef bi, dem naa ba ci moom wax ko ko, mu ne ma ambulance bi dinañ fexe ba mu jël ñaar ñi nga xam ne mën nañoo toog, mën nañoo toog, nga xam ne blessures yi ñu am mën naa toog, mën nañoo toog, dinañ fexe ba mën a dugg ci oto bële. Léegi ñi nga xam ne ñoom oto bee ñoom d'accord nañ loolu, dinañ leen mën a yóbbu, ndax ñoom ak chauffeur bi def soog ñoo bokk benn garage bu ñuy taxaw ci Touba. Baax na, jërëjëf waay, jërëjëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.